Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ca yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi di ab ndawam di yonenteem te mu tànn ko ci biiri tànneef, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te dox sunu diggante ak sunuy moroomi jaam, ba toppante bi muy wax ni bu ëllëgee yowmal xiyaam bale kenn tabbi aljana gëri këram, dina delloo mbokkum jaamam, moo xam ab jullit la wala ab yéefar, ak yi nga xam ne doxoon na ak moom. Ak yooyu yi nag, Yàlla na nu Yàlla teqale moom fii ba suñu dugg aljanna, bañu am benn sart bu suñu boroom di gàll ci kaw suñu loos, moo xam suñu diggante la ak suñu boroom wala suñuy moroomi jaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Mbokk yi, ba tey ñi ngi fàttalante ak yéen ci téere bii di Silkul Jawahir, te ñu xame ko ak boroom Tuuba, muy téere boo xam ne benn la ci téere yi sëñ bi yi nga xam ne yu mat a jàpp xel la, ndax ni mu ko waxee woon démb ci ginnaaw ne sëñ bi waxoon na ne ay njariñ rekk a ci ne. Mu waxam ne nag démb fi yemoon muy fi sëñ bi waxee ne téere bi ay bunti buntu la, waaye yaari xaaj la. Xaaj bu njëkk ba di wax ci mbirum àdduna, bu ñaareel ba di wax ci mbirum alaaxira ak yi ci aju, àdduna ak yi ci aju ak alaaxira ak yi ci aju. Moo tax boroom Tuuba wax ni téere bi ay bunti bunt mi ngi ci biir ci yaari xaaj yooyu. Waaye mu wax ne tam ak yenn ci ay nettali yoo xam ne yu am njariñ la te wér. Bari aana nettali yu amul njariñ te yaareel ba duñ wér. Moo tax boroom Tuubaa ni ay nettali la yoo xam ne yu am njariñ la, yu am njariñ la, waaye teg ca tam wér. Moo tax mu wax ni képp koo xam ne ab jullit la, bu góor ak bu jigéen, moo xam ndaw la wala mag la, boroom Tuubaa nee na yow sama mbokk mi ci Yàlla, xam ne yéen a bokk suñu boroom subhaanahu wa taala, xawma leen lu ngeen bokkut, waaye nag nee na képp koo xam ne yéen a bokk Yàlla, bokk Yàlla nag benn, kii nangu ne Yàllaa ko bind di wéy ci ay ndigalam bàyyi ay tereem, ak ki nga xam ne daa bañ ne Yàlla bind ko, topput ay ndigalam, jëfi ay tereem, ñoo yam, ñoo yam, ñoo bokk benn buur bu leen moom. Kii dafa lànk, kee nangu rek, waaye téewut moomeel ga ba tey mang ci suñu boroom. Loolu la ñuy wax ni jullit bi nangu ne sunu boroom moo ko bind, moo ko yilif, ba bu ko sunu boroom digalee mu def kemtulaay kattanam, bu ko sunu boroom teree mu ba, kooku mooy ki nangu. Waaye keneen ki bañ mooy yéefar bi. Ki nga xam ne sunu boroom daf koo digal mu lànk ne duma ko jëf, mu tere ko lam ko tere mu nekk di ko jëf, ñoo yam kenn ku leen moom muy suñu boroom. Kee la muy lànk-lànk téewut ne moo ki nangu ñoo bokk boroom. Moo tax boroom Tuubaa ne maa ngi dénk sama mbokk mi nga xam ne moom laa bokkal Yàlla. Kon dénkaani ci ñépp la dem. Dénkaan bi boroom Tuubaa di dénk yëmut ci ab jullit képp, waaye dénk na ko képp koo xam ne Yàlla la bokk, moom ñoo bokk Yàlla. Ana dénkaan la mu wax ne adduna de, adduna ji ñu nekk ay bis la yu néew. Ci gàttal, nooflaayu àdduna ay bis la, te bis yooyu nga xam ne Moom ngay noflaayoo fii ci àdduna, bis la yu néew, te bis yooyu li muy néew néew moo tax mu wax ne bëri na lool loo xam ne dañ koo dëxëñ teef ci biir, mu ànd ak i coona, waaye ak i njàqare ak i tiis. Lii fan yi di néew néew, noflay àdduna li muy néew néew, sëñ bu mag bi nee na na nga xam yow sama mbokk ci Yàlla, àdduna li muy am ay bis yu néew néew yépp, bis yu néewam yooyu dañ cee rax ay coona, rax ci ay njàqare ak tiis. Mu ne nag waaye ci fanam yu néewam yooyu ak ñu rax ci ay njàqare ak tiis, ci ngay fàggoo noof laayu àllaaxira. Kon ndénkaan lu am solo la. Mu ne waaye tam ci ngay amee ak dund gu sax dakk ëllëg yowmal xiyaam, waaye tam ci ngay amee ak nguur goo xam ne du jeex mukk ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax mu wax ne ki nga xam ne am na xel, ki xelu, ndax bi suñ boroom di wax ci alquran ñenn ñam wax ne ndax ñu bokk ci ñay fàttaliku, mu dem ba wax ne ndax ñenn ña duñu bokk ci ña xellu, ña xellu ñu ëpp doole. Moo tax ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa wax ni ki moos dëgg te xellu mooy ki sax ci njub, jëfe ndigali suñ boroom yi kemtulaay kàttanam ngir ëllëg. Waaye ki nga xam ne moo gàtt xel mooy ki nekk fii ci àdduna dëgmal yoonu boppam, nekk ci caaxaan, kooku mooy gàtt xel. Ndax ëllëg yowmal xiyaam du jeex te àdduna bii day jeex. Moo tax Cheikhul Xadim wax ne ci àdduna mii ak bisam yu néew yi ak ñu jaxasi ko coonaaki xat-xat ci ngay mën a fàggoo yi mu la limal ci ginnaaw. Waaye tam wax ne ki am xel mooy ki nga xam ne muñ na bis yu néew yi. Muñ na ko ci lan? Ci ak mooy Yàlla, muñ na ko ci jëf ndigali suñ boroom yi. Ndax ñaar yooyu yu mat a jàpp xel lañ, faw nga muñ ci mën a jëfi ndigali suñ boroom yi, waaye tam faw nga mën a muñ ci bàyyi tere suñ boroom yi subhanahu wa taala. Waaye mbokk yi, ba tey boroom Tuuba di ñu xamal ne nit ki muñ goo gi muy muñ ci bis yu néew yi ci lay mën a amee ëllëg yowmal xiyaam noflaay bu sax dakk bu dul jeex, bu sax dakk dakk dakk. Kon mbokk yi, li moo tax jàpp xel. Kon képp koo xam ne bëgg naa fàggu ëllëg yowmal xiyaam ju neex, ne muñ bis yu néew yi nga xam ne suñ boroom da koo boolee ki coono ak i xat-xat. La benn boroom xam-xam waxoon mu ne bépp bànneex boo xam ne ginnaaw ba mbugal moo cay topp, loola du bànneex. Waaye bépp naqar naqar boo xam ne fii ci àdduna la, waaye ëllëg yowmal xiyaam aljana moo cay topp, li nga doon daj fii du tiis du naqar. Moo tax ku ñu wax al imaamu Ghazali, Yàlla na ko suñ boroom dolli ak njëggal ak yërmaane, misaaloon na misaal mu yéeme ci mbirum àdduna. Waaye ginnaaw bi ko Sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam misaale bu noppi ne ñëw na ngeen ko wattandiku. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen wattandiku dunya, àdduna, ndax moom àdduna buñ dee wax ab njabaraankat, àdduna moo dàq njabar ku doon ak njabaraankat. Mu dem ba misaal ñu tegtal ñu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna moo dàq njabar Haarut ak wa Maarut. Ñoom ñaar ay njabaraa kon lañ woon yu mag a mag. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna mii ngeen di gis moo tax njabar Haarut ak wa Maarut, ndax yim lay njabaree di ko dalalee sam xel, Yépp dana ko tudd ci kanam, incha Allah. Xam naa ni mbokk yi, kon noo ngi yemani foofu. Bu subaa ñi war a dugg ci adduna, naka lay njabaree doomu aadama ba gën a mën a njabar Haarut ak wa Maarut. Yàlla noonu Yàlla musal ci njabarub adduna ak i mbokkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimin, amin.